Jaajëf mbokk yi, mooy noonu di leen jaajëfal bu baax, di am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ngeen ko déggee, Sa Ndiogou jàngat yu am solo yi nga xam ne nag daat na koy def, mu nekk que ne lii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax, donte amul ak moom benn problème, dara boolewu leen, bu boole di am ñoom ñaar Sénégal lay doon, te sénégalais yooye nag ñoo ko jël fal ko ngir liggéeyloo ko. Jamono bi nag talul kenn, talul dara lu dul Sénégal, réewum Sénégal képp la tal jamono bi, te si lay dox saa yu xëyee. Te liggéey boobu nag dafa mat sëkk ab liggéey, te dafa doy sëkk ab liggéey. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu ne mel la wax digganteem ak ki fi nekkoon njiitum réew di Macky Sall, lu yoon war a lijjanti si ay mbiram dina ko def, moom loolu yoonam nekku si. Jàmm la séq ak moom, ak lu man di xew moom xam na bu baax que ne nag moom am na ay mbir yu muy def si suuf, moom Macky Sall xam na ko nag moom bu baax a baax. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo wax lu ni mel. Njiitu réew bi fi newoon am na ay mbir yu muy def si suuf, bu mu yaakaar ne kon kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xamu ko, waaye jamono bi nag daf ko talut. Li mu tal mooy réewum Sénégal bi nga xam ne nag ay sénégalais ñoo ko fal ngir mu liggéey, te liggéey boobu nag dafa doy sëkk man maanaam lii di problème. Kon nag moom njiitu réew bi fi nekkoon, donte patriote yi sénégalais ñu bare bari jamono bii seen bëgg-bëgg mooy que ne nag moom mu ñibbi si réewum Sénégal, ñëw toog fii sax ak lu man di xew, ba ñu xool réew mi defaraat ko, yàqu-yàqu yi fi amoon, mbir yi fi xew, loxoom génnu si. Kon lépp daf ko war a fekke, warul toog fële sa bitim réew, Maroc sax, waaw, liy xew Sénégal di fi xew te mu am si paar ba pare nag wàccul si réew mi ñëw lijjanti ko. Moo ngi noonu, ñu bari seen bëgg-bëgg lool la ci patriote yi, waaye ak lu si mën ni xew rek, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na moom jàmm dong lu ko yéene, waaye nag yoon bu waree dox ci ay gardam moom dina dox ci ay gardam, moom loolu yoonam nekku si. Moo ngi noonu, dégg ngeen jàngat yu am solo yu pertinent yi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko si sortie boobu nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon na ko amal, doon si jàmmarloo jàkkaarloo ak ñi nga xam ne nag ñoo di journaliste yi. Mu nekk mbir mu am solo, mu yëkkati fi ay kàddu yu am solo comme ni ngeen ko déggee.